Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dañoo ñëwoon tey dox tànku jullit, waaye dox tànku sénégalais simplement. Mooy yéen ñëpp umpale woon ni am na lu fi xew. Mooy kilifa gu màgg a màgg a mag, Yàlla jiitaloon ko fii ci Medina Baye, mu nekk fi xalif bi. Yàlla moomu dénkoon ko te dénkoon ñu ko ci coobareem. Bi mu ko soxlee woowaat na ko, comme ñun ñi ñëpp, question de temps la, bu jotee dinañu woo. Loolu di événement bu tiis ci ñun, tiis ci waa Medina Baye, tiis ci waa Sénégalais, waaye tiis ci képp kuy jullit ci àdduna. Ñu jàpp ni nag jaadu woon na ci kaw lu ñu séq ak Medina Baye, ndax ñiy taxaw sama wet yépp ci Medina Baye lañu bokk, bokk ci njaboot gi, te Yàlla boole nag ñun ñu ànd ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey di ko xeex. Waaye ci kaw loolu, defe naa kuy kilifa fii ci Medina Baye, moo xam imam nga, moo xam porte parole nga, moo xam rakk nga, moo xam, ñoom ñépp Yàlla daf ñoo booleeg ñoom, ñu seq ak ñoom relation yoo xam ne yu mucc ayib la. Donc lu mel ni bu amee, day war ci ñun lépp lu ñu doon def ñu ba ko ñëw ba fii, bokk ak nit ñi tiis bi ak naqar bi, ndax suñu tiis la, ñu nit suñu naqar la. Loolu moo ñu andi woon. Daa di def lu julli di def ci anam yu mel nii, mooy ñi fi jóge ñu ñaanal leen, parce que gannaaw xalif bi Cheikh Ahmed Tidiane, moom it gis nañ ni balaa loolu Zeyna Fatima Zahra moom la Yàlla njëkk a moomal boppam. Ñu tegaat ci tuuti, gannaaw bi xalif bi jógee fii, ñu gis ni Cheikh Makhtar Niass moom it 2 fan wala 3 fan lañ ci teg, Yàlla def ndogalam. Kon yooyu yëpp la ñu dajale woon ñëw, amoon yéene ñëw ci ba mu amee, waaye ay gàllankoor yu ñu amoon tax ba mënuñu woon ñëw. Boole kook jamono jooju, ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu toll jamono feebar la bu doy waar. Nit ñi fi daje woon bëri na, déplacement yi jafe, waaye li ci gën a am solo mooy suñuy gàllankoor yi ñu amoon ñun ba mënuñu woon déplacé wu. Tey la ko Yàlla oyofal, ñu ñëw. Gannaaw gi nag, fii ñu ñëw tam jaale ji mooy kii fi Yàlla teg tey mu wuutu ki fi jóge, muy Cheikh Mahi Niass. Moom defe naa fii ci Medina Baye moom la ma Yàlla gën a booleel ci kilifa yi, mu def ma doomam, def ma taalibeem, ñuy waxtaan waxtaan yu xóot, mu may dénk, di ma sas, di ma conseiller. Kon bu Yàlla defee tey moom mu toog fii, bu ñu ñëwee gannaaw bu ñu jaalee, ñaanal nag ñi fi jógee, yal na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, yal na Yàlla yaatal seen bàmmeel. Waaye loolu bu weesoo it, moom ñu ngi koy ñaanal yéen wi nga xam ne Yàlla teg na ko ci ndoddam, yàlla na ko Yàlla oyofal ba mu oyof tol, yàlla na ko Yàlla may ba mbébét gi mu am, gis-gis mu am ci mbir mi, yéene gi mu ci am, mu mën koo mottali. Am nañ ci yaakaar nag bu baax, parce que ku xool parcours am, xool jaar-jaaram depuis fii mu jàngee Medina Baye, teel a mokkal Alquran, di am fu mu jaar ba ni muy dem Londres, ba ni muy nekk Al Azhar, ba dellu si tey nekk fii di jàngal ndaw ñi, di leen sant, di leen tere ak di fi def tafsirul Quran. Kon kooku jàpp nañ ni bu soobee Yàlla am na fu mu fekk mbir mi, am na fu ko nit ñi yenu andi ko ba fii, waaye gëm nañ ni dina ko yóbbu fu sore sore sore. Ñu koy ñaanal loolu Yàlla. Donc loolu moo ne woon suñu teewaay fii.
Wane na tamit dimension Baye Niass ci dajale panafricanisme comme ni mu ko doon incarné, xam ne bindoon na benn téere sax tuddee ko Afrique ak Afrique.
Waaw, loolu wax naa ko bi ma ñëwee fii ci gàmmu gi ren. Dama wax ni Baye Niass daf ñoo jiitu trop, dafa am avance trop ci ñun. Xamoon tubaab bi, xam lan mooy ay projet am, te xam ni projet yooyu fi mu jëm mooy néewal doole Afrique. Moo tax moom ci gis-gisam jiitalul woon am réew, waaye dafa jiitaloon Afrique. Moo tax ñu bëri dañ naan li mu am taalibe Nigéria wala Ghana wala feneen moo ëpp li mu am taalibe fii biir Sénégal. Te ñun ñuy wootewu panafricanisme mooy Tubaab bi nax nañu ba dagg suñuy réew ay daggitu réew yoo xam ne kenn mënu cee am doole. Sénégal 196 kilomètres carrés la, réew mu ndaw la. Gambie, su ma juumul, su bëree bëri 25 000 ou 27 000 kilomètres carrés la. Réew yu ndaw yooyu mënoo ci tabax ab puissance. Loolu moo tax ñun ñu ne dañooy woote panafricanisme, parce que laata tubaab bi di ñëw, boo jëlee suñu zone CEDEAO bi yëpp, empire Ghana la woon, empire Mali wuutu ko, avant boobu empire Songhai la woon, wala empire Songhai moo mujje. Donc ñun ñëpp dañoo bokkoon ci benn entité politique, amoon doole, waaye nax nañu ba tas ko. Loolu nag la bàyyi xamoon, moo tax bi muy bind naan l'Afrique aux Africains ak yeneen yi nga xam ne te mu feeñal ko ci doxalinam, daa di ne duñ ma tëj ci benn réew, fu ne mu dem fa samp fa daara, am fa njaboot. Loolu la ñu gis ni loolu dañ cee gis suñu bopp ñun politiquement. Exemple la, royukaay la. Te li ma leen di wax du waxu politicien, lu ma jëlee ci sama bopp la, parce que damay gëstu ci seeni bind. Képp ku fi kilifa diine, damay gëstu sa bind. Te fu nekk, kenn ku nekk fi nga gën a mënee ak li nga gën a génne ñu war koo mën a jëriñoo, ñu ngi koy xool di ci inspiré wu. Ba téere bii ñuy togg fi mu toll nii sax, di ngeen ci gis ni lu bëri dañ wax ci yu jëm noonu. Kon dimension boobu moo feeñaat keroog, ndax defe naa Medina Baye feesoon na del, waaye boo ci génne woon ñi jege yeneen réew ñëw, boo moytul Sénégalais yi du ñu mat xaaj bi. Kon loolu tam lu ñuy rafetlu la, parce que ñun gis-gis boobu la ñu am ci Afrique ni mu war a doxee.